Piccoog mbaaloo bu am si diggante mairie bu Linguère ak jaaykat ya nekk sa jaaba ba, ña lànk ba tëdd ne luuma ji day delsi sa marché central, mi ngi wéyindi ba léegi. Ñoom sax di ñaawlu tànqam lu autorité municipale ñay sofantal mbir mi.
Dañoo am lu ñu naqari parce que marché bi commerçant, commerçante, même ñuy jaay palaat, buñ sañoon ci biir marché bi la ñuy nekk.
Ngay dem marché, say bagage di yàqu, te en plus de cela marché mbaar ya nekk luuma dara baaxu si. Ñaareel ba mooy ay kàmb fa ne, maanaam yoonu ndox la. Su fekkoon taw ku fa fekk sa taw, waxuma lay say bagage, waaye yow sax mbaa waa mi mën na laa yóbbaale. Douche fa nekk aussi baaxutut. En plus de cela fa mu dendek déeg la. Te wax dëgg Yàlla am liñ daal liñ bëgg moom mooy luuma ji ñu indil ñu ko fii si marché bi, moom la ñëpp bëgg.
Parce que loraange nekk si luuma doo bëri, parce que moo la joxoon exemple si man mii sa tey boo doon dem luuma, presque li may financé si luuma bi du ma ko gagné si luuma bi, parce que man bu ma xëlee sama bagage li ma ciy dépensé plus de ay 5000 wala 6000. Booy yi may jàppale moo leen fayee presque daa leen fay comme ay 6000 wala ay 12 000. Bagage yi yàq yi nag kenn xamul.
Boo jógee pour dem luuma, da ngay vider sa boutique bi yëpp, di jël ay caisse. Jeudi si ngoon, à partir de 17 heures, nga commencé di defar say bagage. Suñ bagage yëpp day yàqu, ñun ñu yàqu, suñ bagage yi yàqu.
Ba ñu leen sonjee, autorité municipale yi fésal ne lu ñu mel jaruta yéey ko yàbbi du musa am.